Moo leen tax a jóg, muy corps gendarmerie ak sapeur pompier. Sëriñ bi nee na mu ngi leen di sant, gis na seen taxawaay te xam na ne pour nit ñi jàmmoo dong moo leen tax a jóg. Yéen a ngi bàyyi seen lépp ñëw di sàmm doomu aadama yi. Yal na Yàlla jàppale leen ci càmm googu ngeen di sàmm nit ñi te may leen ndam. Ndax xam ngeen ne bu fekkoon ni ki tey duwul corps gendarmerie, waa ji sol lu bulali bu yoree xaalis dinaa ko nangu, te su boobaa dama koy tooñ, waaye ëpp ko doolee tax ma def ko. Corps sapeur ñoom itamit ñooy corps boo xam ne dara taxul leen jóg lu dul jàmmi doomu aadama. Nit ki am jàmm rek, saa su nekk fu ñu mën a taxaw, nit ki am jàmm rek moo leen tax a jóg. Bëgguñu kenn ñàkk jàmm. Saa soo ñàkkee jàmm rek ñoom ngay gis ñu dawale la, fas yéene rawale la ba nga jot sa jàmm. Yal na Yàlla may leen jàmm yaa rabbi, ci barki Cheikh Moussa, barki Serigne Touba, Serigne Cheikh Moussa Cissé Ndiamé.
Yaaram bi am ngay leer leer yu gindoo gi góor daal mooy Rasulullah sallallahu nabi la ilaha illallah. Njàmme borom góor ñi la ilaha illa.
Dafa wuutu rek ki nga xam ne mooy sunu xalifa di magam ci barab bi. Ñu koy ñaanal gudd fan ak wér, di ndokkeel taalibe yépp nag ci itte yi ñu jox bis bi, te mu doon bis boo xam ne bu ñu war a jox itte la. Ba tax na kuñ gis nga jox itte rek mu ngi lay ndokkeel te loola te dina ñaan, ndax jox ko itte mooy jox Cheikh Moussa itte. Cheikh Moussa itte woo ko mooy ittewoo Yàlla, mooy ittewoo Sëriñ Tuubaa, ndax wanewul ku dul Yàlla te teewul ku dul Yàlla. Taarix bi nga xam ne moom la sëriñ bi waxtaanee wane Cheikh Moussa te mu tàmbalee ko ci waajuram bi agsi ci moom, ñu ngi ko ciy sant di ko gërëm bu baax. Waaye comme ni ko sëriñ waxee sànq nii, ndaw ji de mën nañu laaj kan mooy Cheikh Moussa, ndaw ñi, waaye man ñoom ñu ko laaj moom. Dama ne ndaw ñi mën nañu laaj kan mooy Cheikh Moussa ñoom, waaye seeni mag, seeni kilifa ñoom duñ ko laaj mukk ci àddina, ndax nga kenn ku ne ci ñoom xam nga kan mooy Cheikh Moussa ci waxam, ci jëfam, ci meloom. Duñ ko laam-laam li coow li bëri bëri bëri, xamul ci kenn ko xam ne ci kilifa yi da nga dégg mu tudd ci lam ñu wax ci lu dul lu rafet. Ànd ak ñëw ak xare wal maw'izatul hasana, te it wax ju xam ne ju nooy lay doon, ju rafet la, ju neex a dégg lay doon. Wa jaadilhum billatii ahsan, ñi nga xam ne ñoom ngay waxal, buñ waxee lu ñaaw sax yow waxal lu rafet, buñ defee lu ñaaw yow defal lu rafet. Ku ñu wàcc ci Yàlla ku ne lii la Yàlla digaloon. Kon foofu mën nañu fee dégg ne kon ku woote jëmee feneen fu dul Yàlla, fa nga jëmee du fa yëg la Yàlla di. Sëriñ Tuubaa mii tey tariixa bi lu mu tudd tariixatu muriidu la, loolu tey tegtal la. Laahi ji mooy forasa, murid bi moom mën na yem fu nekk, waaye foo jëm tam fu dul laahi rek fa nga jëm di jëmukaay. Kon tariixatu murid laay mooy yoon gaa yi jëm seen borom. Kon kay Sëriñ Tuubaa ci Yàlla lu jëmee jaam ñi. Kon nag woote boobu moom rek la. Damay wax toujours ne kenn waxu, Yàlla rek a wax. Kenn it la Yàlla wax loo mu ne tubaab sallallahu alayhi wasallam, ñi ci des ñëpp dañuy jot.
Balligh maa unzila ilayka min rabbika. Yàlla kon sallallahu alayhi wa sallam jottali li ma la wax. Kon ki wax Yàlla mooy Yàlla, Yàlla rek a wax. Ku sa wax uteeg li Yàlla wax ñu dàq say wax ak ku mën a doon. Wax sallallahu alayhi wa sallam ne ko li ma la wax jottali ko, jottali na ko te rafetal na jottali wax ba ma sëkk. Mu waxaat moom sallallahu alayhi wa sallam ne ballighu anni, na ngeen ma jottali na, ballighu anni, jottali leen ma. Kon kaddu googu leen Yàlla doon ko jottali ko, mu jottali ko dina gën a rafetal ne jottali leen ko nag yéen itam. Kon kaddu googu lañ jottali, moo tax kon kenn waxu waxi Yàlla lañu jottali, wax yu baax lañu jottali, ñii rek a wax. Moo tax ku sa wax wuteeg alquran mbaa mu wuteeg hadiis ñu seetaat say wax. Kon nag moo tax gaa yu baax bañ na ñoom xam lii, ñu jël seen kàddu ak seen wax ak seen lépp seet ba Yàlla wax yonent boo xam ñu def seen kàddu ak seen baat. Cheikh Moussa ba mu ñëwee ci ñii la bokk, dafa doon nit ku mos a farlu ci Yàlla, ku bëgg Yàlla, ku teel a jóg jëm ci Yàlla moom Cheikh Moussa. Moo tax moom nit ñi sëñ wax na ko 18 ku ca toll ci yoonu murid booba nam mel ci jafe ak métti ak naqari, ñu joxe la jàng nga dem ca daara ji di jàng Alxuraan, dawee ko ñibbisi, ñëw takkaat sa ndigg di liggéey guddi ak bëccëg. Kan moo ko xelal loolu sax? Man damay toog ba mu yàgg ma ne xel moom leen kooku ko jox, man ne xalaat ndaw ñëpp seen xel doy doon lool, waaye mu teel a ñibbisi ba mu ñëwee takkaayu jox bàyyam boppam di ko dëggal guddi ak bëccëg ba mel ni juru ko sax nag lu bàyyam daan seetlu ci doomam rek sax mu daa bokk ci woon. Te bëgg Yàlla rek lool, liggéeyal ko ngir kii moom a jur, waaye da ko doon liggéeyal ngir bëgg ngërëmal Yàlla ak ngërmande. Loolee nag lu mu am moo ko ko may. Mu daan toog ba mu yàgg de wax ne xam-xam de bu doon jaay danaa ko am, ndax luñ ko jaay daa ko jàng. Kon xoolal itte bi mu jox xam-xam ba kuñ ne borom xam-xam la rek boo ñëw ma teral la. Dafa fonkoon borom xam-xam te du ko teral ba nga xam ne ay xatam jëbal ñëpp ay borom xam-xam, xamul nag tarixa boo bokk. Damay wax ne moom tarixa tënku ko, te it nag tarixa bi ñu tënk ñu dem na. Tool bi daal benn tool la muy tool bi Yàlla bi, kuñ gis ca tool bi ak foo mën a nekk tarixa boo mën a nekk dox leen loxo ñu, ndax noonu la sama Moussa mel. Tool ak Yàlla benn tool la, parti ñoo bëri rek. Damay wax toujours ne sëriñ si waroon leen daje ci benn saal ñu waxante dëgg. Benn borom lañ am mooy Yàlla, benn diine lañ am mooy lislaam, benn téere am mooy alquran. Téere boobu leen dëkkul Makka, dëkkul Touba, dëkkul Tiwaawan, dëkkul Njaasaan, dëkkul Daaru, tana ko moom. Diine lislaam diine kan la? Inna diina inda islam wa man yabtaxi xayra islam diinan falan yuqbala minhu wa huwa fil aaxirati minal xaasiriin. Li Yàlla wax. Beneen diine ko jàpp muy diine te du lislaam, Yàlla ne du ma la fay te Yàlla day fay. Benn diine boobu nag benn du ñaar, ndax day diine Touba wala diine Tiwaawan wala diine Njaasaan. Comme benn borom lañ bokk muy Yàlla, benn diine lañ bokk muy lislaam, benn yonent lañ bokk muy sallallahu alayhi wa sallam. Kon lan moo ñu war a mën a tàqale ba kenn ku nekk foo ne yow yaa gën sa morom, ba boo ko rombee sa yaakaar moom nekkul ci dara? Sëñ Tuubaa yi mel ko moom, Cheikh Tidiane Sëriñ mel ko, Cheikh Abdou Khadre Jilaani mel ko, gaa yi baax yi fi nekkoon ñëpp mel. Xanaa ñun kay ñoo ko mel tey. Ñun dañoo topp rek kilifa yi te xamuñ leen. Nit boo ko toppee xamoo fu mu jaar, wax dëgg Yàlla na mel doo ko mën a mel. Nañ gëstu fi kilifa yi jaar ba doon ñu doon lu ma tax xam la. Fekk xamuñu loola duñ dañ mukk di wooteeg ñoom, duñ dëkk di wuteeg moom. Loola moo ni parti yi ak tarixa yu bëri yi ak wuti yu bëri yi. Cheikh Moussa nag bokkul ci ñooñu. Sëñ bi wax na ko fii léegi de, nee na jaamu Yàlla baatub laa ilaaha illallaah moo ci doy, waaye sëriñ Sëñ Tuubaa rek ma ci doy. Waaye te loolu nag tarixa bu nekk nag jaxasoo naa ñoom bañ foog ne sax ca la bokk. Waxoon na sëñ Bassirou Mbacké mi doon sëriñam, Ne ko am nga soxna soo xam ne du fay mukk nag, waaye man lay yéene ku bëgg lu baax na, fu mu ko dégg dana fa dem, waaye du fay nag. Loolu fu la fu mu mën a dem, fu mu dégg lu baax dana fa dem jël ko, waaye bu ñu gisee sa kër lay gis nag. Kon moom nii la doon dundee ci lislaam, te lii mooy li war nag, lu baax lu baax rek lay doon. Sëñ Tuubaa day wax ne wala tuqasir fadla rabbin qad xalaa bi fi taqadumin faqad fatajhala is rubbama uri fataam waqara maa xaaba amal qabla wa asra. Loola bokk na ci li ñu sonal, jël ngëneelal Yàlla tënku ko ci ay jëmm, yaakaar ne loola ci ñoom rek la yem. Ku ko def ku ne yëngu la Yàlla, xeeb nga Yàlla, weddi nga Yàlla. Ngëneelal Yàlla ku ko tënk ci benn jëmm laa wax ma ne yëngu la Yàlla, weddi nga Yàlla, xeeb nga Yàlla. Li Yàlla am tamit ci benn jëmm. Kon nañ yaatal te ba jaxatal moo gën. Yow mënoo rëy làmmiñ mukk nag, mënoo rëy làmmiñ mukk nag ba xañ jaam bi may ko Yàlla na may, mënoo ko. Coow yi bëri rek. Xam nga damay wax toujours ne bokk war nañu sant Yàlla ci Yàlla, Yàlla gi mu nekk di Yàlla. Waaye Yàlla nekk gi mu nekk di Yàlla dañ ci waroon a sant, parce que lu tax mooy dafa amul kilifa. Te it nag bu amul kilifa xaj na yàqu. Boo amoon kilifa xaj na yàqu. Moo tax kilifa bu xam ne dangaa jox sa bopp sa njaboot ba mu jeex takk, sa mbir moom xàq saa du jëm kër. Waaye kilifa bu ne ci ñi nga xam ne duñ jiite mbooloo laa wax de, sa lépp boo ko joxee ñi nga jiite laa wax ne sa mbir du jëm kër. Nit dafa am xel moo xam ne moo ko moom boppam du ko jëriñoo, te gëm Yàlla te ragal Yàlla te jëriñoo xelam. Bañ fu ñu la ne fii la rek ne foofu la, déedéet, tel bañ. Nit dafa war di bañ toujours parce que xel lañ am. Kon Cheikh Moussa nii la meloon. Tàqirlu boobu nga xam ne moom la doon tàqirlu ci wut wasila bu ko jokk ci Yàlla, boo ko dafa am lu mu yëg ci boppam, te mu wóor ko ne lii mooy dëgg tey, mooy dëgg ëllëg, mu war ko mën a tàllal jaam yaa tax góor Yàlla lii la fi nekkoo, mooy àggal jaam ci Yàlla. Li ñuy bañ a dégg. Sëriñ wali seyxi ayaatu iza lam yakun lahu fa maa fi layali hawa yasri ayaatu an laa tamit ila hawa wa dunya fi tayyi wa uxra fi nasr. Sëriñ dafa am fu mu jëmee ña ko yaakaar. Sëriñ wax na ko ci gannaaw léegi, jëmee jaam ci Yàlla. Aywa, loolay coow li di yóbbu jaam ci Yàlla, loolay coow. Cheikh Moussa dafa wane Yàlla, wanul boppam. Te ku wane Yàlla ñu soow la, ndax Yàlla boo ko wanee mu wane la. Te maa ngi wax ne la mu waxoon bu ko sëriñ ñëpp waxoon jàmm am. Dajale sa njaboot yëpp na leen bu ma kenn liggéeyati, waaye laaj leen ma Yàlla ma jox leen Yàlla. Na ko sëriñ si def xam nga li la waxoon. Waxatuma ngeen liggéeyal ma, laaju ma leen alal, santuma leen liggéey. Koy nangu te du ko def te lam ca man. Gannaaw bu xamee ne ponk ci gëm Yàlla mu juróom benn daje na ci yow ba nga gëm ko, ponk yi di juróom nga nangu ko, ma wax ne boo ca yemoon doole woo ca dara ab jullit ngoo. Bu yaa ngi taxawal sa julli di doxe sa farata ba mat sëkk, kon boo ci yemoon jullit ngoo. Li te defe bu julli jotee nga julli, boo jotee nga woor, ba naa la joxe sa boo mën dem màkk dem màkk, li def am mooy julli. Kon lii mooy lislaam. Loolu nag moom ngay nangu ba noppi te du ko def nag. Nga doog a toog ba mu yàgg na nga toog ne maa ngi wuti sëriñ, maa ngi wuti sëriñ mooy lan? Maa ngi dem ci tariixa. Yaa xam sëriñ booy jàpp, yaa xam mooy bala doy. Tariixa bu ma nekk mooy tariixa bala doy. Yow nag yaa war a tekk bala ngay toog liggéey sa xel ba xam sëriñ bi ngay wuti lu tax ngay wuti. Loolu nit ku ne war na ko liggéey xelam. Yow say julli manqué wul, sa koor manqué wul, mën nga jàng Alxuraan, xam nga sa farata ak sunna. Waaw, kon léegi bu fekkee dem nga ba loolu doy nga ne maa ngi wuti wasila nag, wasila boobu ci ban taxawaay lay am ci yow? Xanaa boobu Yàlla de moom lañu war a jaamu benn. Àjjana Yàllaa ko moom, safara Yàllaa ko moom.
Àjjana moom nekkul ci loxol jaam boo xam ne dañ ko lay séddale, Yàlla ko yoral boppam. Kon boo sooboo ci tarixa ñu may la wirde, bokk na ca sartay wirde ya, foog nga matal julli juróom, foog nga woor weeru koor, foog nga ci sa julli tarixa ba mat sëkk, nangu ko te di ko def, ñu doon laa nangoo jox wirde. Bu la wóoroon ne boo ko joxee du julli waxtu juróom, te du ko jox wirde, wala boog ñu doon laa nangul tarixa bi. Su boobaa nag tarixa boobu nag nga xam ne moom ngay dugg, dafa am nag leneen loo ciy wër ak loo ciy wut, muy lan? Muy buñ ne tasawuf. Te tasawuf mooy lan? Bañ la xaajale ñett yi ne liimaan ak lislaam ak lislaam lañu wax. Liimaan wax nañ ko, lislaam, islam wax nañ ko. Kon lislaam boppam ba ko Seydina Jibril sallallahu alayhi wa sallam dafa ne axfaa min dabib nahl, delloo ne ko al ihsaanu an ta'budallaaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraak. Ihsaan mooy de nga jaamu Yàlla mel ni yaa ngi jàkkaarloo ak sa borom. An ta'budallaaha ka annaka taraahu, yaa ngi mel ni ku gis sax Yàlla. Yow loolu dañ ko xool. Mu tegal ko fa in lam takun taraahu, boo gisul nag Yàlla, boo gisul Yàlla, fa innahu yaraak, kon Yàlla moom mu ngi lay gis. Xanaa loolu moo gën a yées. An ta'budallaaha ka annaka taraahu, su mënta am nag fa innahu yaraak, mu lay gis. Kon kay gis boobu mën naa am. Loolu waxoon ne su ko defee kon nag loolu nag moo nekk yoon woo xam ne mag ñi moo leen taxoon a jóg. Coow lii tey dul Cheikh Moussa ci la tàmbalee, Sëñ Tuubaa moo la coow li topp, ci moom la tàmbalee. Parce que la mu andi ak nam daan yare, fekku ñoon ñu ne ko yare wala boobu ñu bëri yarewuñ ko. Ku ne xam na ne yoonu murid njëlbeenam lu ne dégg nañ ko fi. Am na jamono yoo xam ne ku sa doom të boo koy wut dañ naan demal jaari, dañoo doom yi te rek ko fa dajee. Waaye Cheikh Moussa daan wax defar ak yàq dañoo niroo de, waaye bokkuñu. Doom yi te yooyu leen tey demoon jaari ba ñu ne yàqu lañu, tey ñoo fi nekk tey di tey tey tey. Foofe nag la Cheikh Moussa nekk tey moom. Toll nañ ci jamono boo xam ne kuñ gis muy taxawaalu yàqu rek ñu ne Cheikh Moussa. Waaye déedéet, Cheikh Moussa de fu mu teye bu fekkee ni lu ne ku yàqu la itam nañ dem ba ci kanam rek. Kon dafa jël yoon bi delloo ko fam nekkoon démb. Te loolee kat teg ko ci waxi boppam, waaye da ko teg ci liggéeyu Sëñ Tuubaa ak waxu Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa dafa wax ne dama ñëw pour dekkal ci tasawuf, ujaddidu tawhiida wal furuuxa ma tasawufin wal furuuxa. Danaa yeesal tawhiid, danaa yeesal tasawuf mi nga xam ne ku raw nag ca nga raw. Waxaat ci Masaalik ne maa ngi dundal si xam-xam boo xam ne bindeef rey nañ ko. Ahyaytu fihi ma amatul wara minal hulumi fi sarawmu kara. Maa ngi dundal si xam-xam boo xam ne bindeef rey nañ. Ban xam-xam ne xel mu ku ne war Yàlla ko yor boppam. Kon boo sooboo ci tarixa ñu may la wirde, bokk na ca sarte wirde ya, foog nga matal julli juróom, foog nga xoor weeru koor, foog nga foog sa julli tarix ba mat sëkk, nangu ko te di ko def, ñu doon laa nangoo jox wirde. Bu la wóoroon ne boo ko joxee du julli waxtu juróom, kenn du ko jox wirde. Wirde moom dañ koy nangu li ba noppi di ko def, ñu doogaat nag jëlam wirde bi may la ko, wala boog ñu door laa nangul tarixa bi. Su boobaa nag tarixa boobu nag nga xam ne moom ngay dugg, dafa am nag leneen loo ciy wër ak loo ciy wut, muy lan? Muy buñ ne tasawuf.